Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel à chaque fois ñu leen di dicté. Comme ngeen koy gisee à chaque fois rek, ñu wàcc ci terrain bi ngir rek daal di ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi. Tey nag dañoo ñëw ngir waxtaan ak ñoom ci nguur gu yees gi, nguuru le président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Naam ba xam rupture bu ñu diggoon ba léegi moom lañ gisam déet. Loolu tamit dañ leen ko laaj. Itam nañ leen laaj lu jëm ci mbirum Farba Ngom, mbirum 125 milliards yi nga xam ni ëllëg ak jàmm la war a dem wuy ci waa pôle judiciaire financier. Ngeen topp ñu rek ñu gën a yaatal bi leen mbir, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Grand Yoff. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ah, ça va, alhamdulilah.
Tur bi naan la?
Man Samba.
Samba, voilà, ñu fekk la fii nga xam ne moom mooy Grand Yoff. Ñu bëggoon a xam rek nag nga gisee régime actuel.
Bon, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaye bu nekkee ci wàllu réew mi, doxut, doxut moom, wax dëgg Yàlla doxut. Parce que au moins que buñ toogee ak léegi bientôt 11 mois, mais gisuñ dara. Soo gisee xale yi di jël gaal, xam nga, bon, di def naka sudul noonu, bon, dañoo jaaxle rek ba pare dañoo tiit. Yaakaar naa buñ tiit woon du mel nii. Et voilà, ñaar ñu fi jot nekk, gis guñu suñu bopp pour l'instant.
Mais gis nañ fi tamit ab régime toog fi 12 ans, te boobu lee jamono askan ñu ngi doon wax ne métti na, métti na. Ñi toog fi 11 mois dong ñu bëgg a yàq, est-ce que nekkul yàkkam ci la wala?
Non, du question yàkkamti, ndax ku fi jotoon def 12 ans, au moins que jàmm amoon na ci réew mi, jàmm amoon na ci réew mi. Kilifa diine yi tamit dañ leen respecté woon lool, naw leen lool. Mais yaa ngi gis, bon, ci réseaux sociaux yi ay boy yu ndaw di dagg ay saaga kilifa. Bon, man loolu dama koy ñaawlu ba si kanamu Yàlla. Neexul.
Jàpp ne moom moo ko waral.
Bon, kenn waraloo ko dul Sonko. Sonko menn moo ko waral, moom kese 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 moo waral réew.
Ci naka, ci naka?
Parce que mooy loolu, dafa nax xale yi, dañoo nax, dañoo wor, dañoo wor. Deful liggéeyam pour l'instant. Bon, toog buñ toogee ba léegi, bon, wax rek lañ fi nekkee, gisaguñ dara, dara doxul ci réew mi. Comme que mënuñoo dem nag, man sama sañoon ñu organiser waat beneen élection moo gën ci réew mi, ndax réew mi fu mu jëm baaxul.
Kan nga jàpp ne moo war a organiser élection yi ku dul ñii?
Mais après mooy loolu, organiser élection, xaw ma kan moo ko war a def, mais dañ koy def.
Ñii ñoo ko war a def, ñu fi toog.
Bon, ñu fi toog ñoo ko war a def, comme que mënuñu yóbbu réew mi ci kanam. Loolu lañ bëggoon, loolu lañ soxloon ci réew mi. Lu ñu soxloon ci réew mi tamit defuñ ko. Dañu waxante dëgg, dañu waxante dëgg. Instant bii nii, heure bii nii, daaw boo xoolee, bon, marché bi mel woon nii. Xoolal, tournel sa caméra nga xool marché bi. Képp kuy commerçant yaa ngi jooytu, képp kuy commerçant yaa ngi jàmbat, te musul mel ni, musul mel.
Bii daaw réew mi tàngoon na.
Mais même bu tàngee sax, au moins que boo yeewoo moom di nga am loo dépense, di nga am loo yóbbuwaat sa kër. Mais da ngay xëy suba ba jant soo doo am dara gaañ. Bon, ci ban réew lañ nekk? Xanaa nekkatuñ Sénégal. Doxut, nañu waxante dëgg, doxut.
Mbirum Farba Ngom, ñu war koo woolu ndiki, ñu war koo woolu waat ndiki ëllëg ak jaamu ci mbirum 125 milliards yi nga xam ne ab rapport moo ko xaatim tudd ci turam.
Farba daal mënuñu koo def dara. Man ci sama gis-gis bopp nag laa wax, waxuma gis-gis keneen. Mais ku liggéeyal ci gouvernement mënoo ko accuser dara, mënoo ko accuser dara, te dossier bi daanaka dara amu si. Kooku daal nañ ko bàyyi ci ginnaaw daal, après ñu jéem a xool nan lay réew mi di doxee. Man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg, ndax ñun fii lañ juddoo, yaroo fii. Ñun ay Sénégalais lañu, du ñu ay étranger, mais gistuñu suñu bopp ci réew mi. Ça ne va pas, nañu waxante dëgg te Yàlla tax, loolu dong la.
Merci beaucoup.
Ok, de rien, maa ngi lay jaajëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Moustapha Faye.
Voilà, Moustapha, ñu bëggoon a xam rek sa xalaat ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk jamono ci ginnaaw ba ko le président Bassirou Diomaye Faye jiite ak son premier ministre.
Waaw, réew mi de xam naa daal xëy na doxagut dox gën ko bëggee, waaye xëy na mën na ne daa teel tuuti ci mu dox. Xanaa nu may leen ub diir rek ba xam. Waaw, ab diir ba xam, waaw.
Mais am na ñuy wax ne ñi fi nekk mënuñu, dañoo tëleeg yooyu, est-ce que même gis-gis boobu nga am?
Waaw, man jàpp naa ne tële naag mën nañ daal, xam naa dana xaw a teel ñu wax ko tuuti. Xam ne ñu ngi def ay jéego, bëgg nañ daal, bëgg nañ, waaw. Xanaa ñaanal leen rek Yàlla dimbali leen, yan bi woyof seen kaw. Waaye bëgg nañ daal, bëgg nañ réew mi, xam naa ne waaw.
Rupture bi nga xam ne dañoo wax ne buñ ñëwee rupture dina am, lépp loo xam ne doxalin bu bon, doxalin bu ñaaw bu fi ñii doon def, ñi fi nekkoon doon def, ñoom buñ ñëwee changement dina am. Est-ce que changement boobu nemmeeku nga ko?
Ah, changement bi nag buñ bëggee mu am moom, nañu yemale ñëpp rek, maanaam bañ a dóor doom làq doom.
Loolu nga gis.
Waaw, non, ñu bañ ko def. Xam nga, comme jàppaguñu kenn wala ñu jàpp boog xëy na bareegut. Képp ku ci taqe daal, mu nekk féete ci ñoom ak mu féete ci ñeneen, nañ yemale ñëpp rek. Waaw, bu fekkee loolu amul moom, la fi newoon moo fi naar rek. Ku fa ànd ak yow nga làq, ku féete beneen côté nga duma. Loolu daal baaxut moom.
Mais ñii bañ nekkee ci opposition bi ak bañ nekkee au pouvoir, est-ce que njortu nga ne wala est-ce que xalaat nga ne ñii dinañ dóor doom làq doom, seen doxalin ak seen waxin bi ñu doon wax?
Ak seen waxalin, waaw, niñ doon liñ doon wax de ba ñuy politique te ñëw ba ñëwagut, ah, buñ ko jëfee de duñ def loolu. Waaye nag politique Sénégal moom, yenn saa yi gars yi moom dañuy wax lii liñ naan politique ak kuy wut néegu luyaas ñoo yem. Loo wax ñu ne dinaa ko def, mën naa ko, waaye buñ ca xesee jot moom def la leen neex. Waaw, wala xëy na daa am lu leen di lu ne seen gannaaw loo xam ne moo leen di jaataloo aw leen awloo leen beneen côté. Waaw, mais li ñuy wax daal ci campagne wala yu mel noonu, bu ñi koy jëfee bariwut de, bariwut de. Ñi nag xëy na ñu taxaw xool daal, waaye àtte leen ci at moom day xaw a gàtt moom. Waaw, day xaw a
Mais Farba Ngom, ñu gis ne ni ki ëllëg ak jàmm la war a dem tamit jàkkaarloo waat ak waa pôle judiciaire financier ci ab koppar goo xam ne ab rapport moo ko xaatim, bind ko daal di ko cay tudd. Loolu tamit nan nga ko gis?
Waaw, bu fekkee ne ñoom gis nañ ne liñ koy toppee moo ko def, ah, yoon def liggéeyam. Bu fekkee defu ko it, nañ ko bàyyi mu ñibbi, ndax kat fi mu toll nii dañ ko tuumaal rek. Waaw, ab tuuma la rek buñ gàlle ci ndoddam. Léegi mu war koo leeral. Suñ demee ba ñi koy saytu jàpp ne lii daal moo ko def, ah, la ca war ñu def ko de. Bu fekkee jàpp dem nañ ba gis ne ah, ñun kat lañ jortoon ci moom defu ko, ah, ñu bàyyi ko mu dem. Man de loolu laa ci gis, waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, soxna si.
Tur bi naan la?
Lamine Sow.
Voilà, Lamine Sow, ñu fekk la fii ci Grand Yoff. Ñu bëggoon a xam rek sa xalaat, sa gis-gis ci régime bi nga xam ne moom moo fi nekk, muy le président Diomaye Ousmane Sonko.
Waaw, maanaam régime bi fi nekk moom, par rapport ak bi fi jógee, parce que xam nga lu tax, maanaam li ñu fi nekk instant nii dafa am lu ñu gëm ne woon Sénégalais yi, te Sénégalais yi amoon ci yaakaar bu baax a baax a baax. Mais depuis bu ñu toogee ba léegi, wax dëgg Yàlla, coow li bari na, coow li bari na, te changement, bu ñu waxante dëgg rek, changement amagul de.
Est-ce que yaa ko bëggoon a gis rek, Lamine nag?
Non, man gisuma changement, parce que boo xoolee instant dëkk bi, ku nekk mu ngi jooy. Ah, dëkk bi métti na, xam nga, coow li bari na, politique bi jàppal bàyyi, xam nga, loolu daal wax dëgg Yàlla, loolu la Sénégalais yi doon bañ ci nguuru Macky Sall, ay diw def na li, diw sàcc na, affaire yooyu noonu.
Ah, mais ku sàcc nag duñ ko wax.
Mais ku sàcc da ngay indi preuve, mais bul topp diw sàcc na, diw sàcc na ba kañ gisuñu benn preuve boo xamante ne wane na ne diw sàcc na. Mais ku sàcc moom dañ ko war a teg ci yoon, loolu mooy yoon. Ñu jublu ci liggéey bi. Sénégalais yi soxla nañ liggéey ak changement, dégg nga, loolu la ñuy xaar ci ñoom, mais pas nekk fii naan diw sàcc na, nangam nangam. Xam nga, dëkk bi métti na, xam nga, koor gaa ngi ñëw, nit ñi amuñu xaalis, vraiment affaire métti na, te ñu yërëm Sénégalais yi quoi.
Kon yow, su ma la déggee bu baax a baax, rupture gisoo ko, mais voilà.
Ah, peut-être maanaam lu ñu tegal moom, maanaam dal na kel, mais ba léegi gisuñu dara daal. Wax dëgg Yàlla, lu ñu tegal ci dossier moom dal na kel. Bu fekkee mën nañ ko, am nañ ko, c'est bon, mais bu fekkee li ñu gis nii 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 moom, wax dëgg Yàlla, gisaguñu benn changement actuellement nii, franchement, waaw.
Nan nga gisee mbirum Farba Ngom niki suba mu war a dem wuy ji?
Waaw, daa war a wuyu ji, parce que dafa bëggoon ci gouvernement bi jóge fii, ñu ngi koy jiiñ jël na wala jëlut. Xam nga, moom daa war a dem mu leer ci bopp Sénégalais yëpp, ku nekk xam nu mu demee. Bu fekkee dafa sàcc, mu delloo si xaalis. Bu fekkee sàccut, ñu bàyyi ko, ñu seeti leneen quoi, ñu liggéey liggéey réew mi. Waaw, Sénégal jëm kanam, waaw.
Mais am na ñuy wax naan Farba musul yor dara ci régime bu weesu, kon lañ koy waxal dara amu ci. Mais est-ce que jàpp nga ne boo yorul dara sax mën nga jël alal bi?
Ah, comme nee na moom géwél la, géwél moom yaakaar naa géwél ci réew mi moom kanaa kenn du ko toppee dara. Géwél yoru benn poste. Bu fekkee nag dañ ko joxoon muy lekk tamit, na ko delloo, parce que xaalis bi du xaalisam, du xaalisu kenn, xaalisu réew mi la, waaw.
Merci beaucoup.
Ok.
Voilà, merci beaucoup les amis internautes yi ñi nga xam yéen ñu doon ñoo bàyyi xel fii ci Grand Yoff, ñu woon ngir waxtaan ak ñoom. Dégg ngeen bu baax li nga xam ne commerçant yi wax nañ ko. Nee nañ kat réew mi nag instant bi métti na lool lool lool. Ñenn ñi jàpp ni ci diirub 11 mois mënuñ leen a juger, waaye nag nañu gën a yokk li nga xam ne rek moom mooy jéego yi, ndax xam nañ ne am nañ li nga xam moom mooy biile yéene. Ñenn ñi tamit jàpp ne daal war nañoo gën a mën a joyantiwaat la nga xam ne rek askanu Sénégal moo tax ñu daal di leen fii teg. Kaawu Farba Ngom nag nee na dem wuy ji leeral, donte dañ koo tudd ci mbirum koppar, na dem xool, na dem leeral ba xam boobu le mbir laale na ci am déet, te lu ci mënti am rek yoon daal def liggéeyam. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci caméra bi ak Ousmane, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat di daje dikk ëllëg ak jàmm ak feneen fu ñu war a dem ak beneen actualité boo xam ne rek fas nañ ko yéene waxtaanee.